Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbooloom As-Samadiyya ñu ngi ziar ñëpp, di jël ziar bi di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Samad Souhaïbou Mbacké, di ñaan Yàlla yéene ji nga xam ne am na ko ci mbindeef yëpp, suñu borom àggale ko te ñu fekke lépp. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir mbooloo mi di leeral ci wàllu xam-xam yi aju ci wàllu diina wala ci sax ci jamono yëpp, rawatina ñi nga xam ne tey ñoo bokk wàllu wuñ féete, ñuy wax ci wàllu wér-gu-yaram, moo xam ci wàllu jamono la wala ñuy wax ci wàllu cosaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag dañoo bëgg indi ay leeral ci wàllu tàndarma, ndax tàndarma it gis nañ ne lu bari njëriñ la, te it weer wi ñu nekk dañ koy jëfandikoo lu bare bari, te mu nekk loo xam ne it alxuraan tudd na ko, tudd na ko ay yoon, te tudd googu alxuraan tudd ko, loolu jox na ko waar bu rëy rëy ak daraja ak it barke boo xam ne am na ci. Mu nekk loo xam ne it xëy na ñun par weer ko rek lañ koy jot, waaye am na ci dëkk yoo xam ne soo fa demee daanaka ci seen ak dund la bokk, nga xam ne lu ñuy lekk li ci gën a bari ñoom dañ koy booleeg lu mel noonu. Te loolu it xëy na dana ñëw ci kanam mu leer, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci, wax ne léegi kër goo xam ne tàndarma nekku fa rek seeni borom maanaam ci xiif lañ nekk. Kon loolu moo lay xamal ne tàndarma it bokk na ci yi nga xam ne léegi des na koy dundee. Tàndarma nag xëy na ci cosaanam mu ngi li gën a bari bokk ci réewu penku yi, xam naa ne budul foofu it xëy na fa la gën a ëppee, fa la gën a bari it, ndax le cosaan la fi, ndax li tax bi alxuraan di ñëw di ko fa tudd it xëy na booba mu nga fa, may lu fa cosaanu lu yàgg. Xëy na ñu ngi wax barab sàngam wala barab sàngam, waaye lu mën a xew rek xam naa ne cosaan la ci ñoom réew penku yooyu nga xam ne tey li ci ëpp fu mu ne tey ci ñi koy jëfandikoo dana fay jógee foofu, te ko fa demit da nga koy fekk. Moom nag balaa ñuy wax ci doom yi sax, même garab gi ci boppam, xëy na sax doom yi la ñuy ëpp lu ñuy jëfandikoo yi ñu koy gis, waaye garab gi ci boppam it lu kiimaanu la, ndax li ma wax noonu alxuraan tudd na ko, te bi mu ko tuddee dafa ko booleeg yeneen i garab yoo xam ne wax ne ñii xalaat danañ ci gis ay kiimaan yu bari. Kiimtaan yooyu nag yu baree baree ngi ci wàllu garabu tàndarma googu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax na ci ba am lu mu koy niroleet, di ko nirole ab julit, te ab julit ku ne xam na ne ku bari njëriñ la, léppam njëriñ la. Kon tàndarma it da nga ciy dégg ne léppam njëriñ la, moo xam meññeen mii la, moo xam doom yi la, mu kon xob yi la, moo xam bant yi la, moo xam sax daat bi la, yépp dañ koy jëfandikoo. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne tey ñu ngi koy nirole ak julit, nga xam ne julit léppam njëriñ la, moom mii lépp njëriñ la. Ba tey it dañ koy nirole sax ak doomu aadama, moom garab gi ci boppam, ndax garabu doomu aadama, garabu tàndarma, lii doomu aadama yi bañ ak di dal doomu aadama, boo ko seetee moom it daf koy dal, daf koy bañ. Ndax mu ngi noonu, doomu aadama toujours balaa njaboot di am rek faaw li ci gën a bari ñaar dañ koy séq. Moom itam xëy na loolu garab yëpp la sax, waaye moom ci la gën a feeñ. Loolu gis nañ ko muy lu leer, nga xam ne toujours dañ koy wut yu góor yi wekku ci yu jigéen ñi, su ko defee léegi ah suñu borom jaarale ci lam cay jaarale, loolu day am. Leneen it niroo na ko léegi doomu aadama, te mooy xeet. Gis nga ni doomu aadama di amee xeet, nga xam ne da ngay mën a xool kii rek xam ne diw mii mu ngi jógee ci xeetu sàngam, surtout ci wàllu ndey, moom doom tàndarma jooju da koy am, da koy man lool. Loolu soo demee ñi ko xam ne tey ñu ngi koy bay, ñoom xam nañ ko bu baax a baax ba ni ñu xamee xeetu doomu aadama yi, noonu la ñu xamee xeetu tàndarma yooyu. Am na it lu muy niru doomu aadama, mooy tawat yi nga xam ne moom dañ koy ragal fii ci doomu aadama, ndax lu tax mooy day faat nit. Tawat yooyu moom itam noonu la ko tàndarma yi ragale, garabu tàndarma yi, ndax am na xam ne lu ci gën a bari daf koy laal, ndax bépp tawat boo xam ne day laal xol, xam nga loolu ci doomu aadama yi ñemewuñ ko. Tàndarma itam tawat bu àgg ci xolam bi rek daanaka mën na ko fi jële, te loolu it niroole na ko ak moom.
Ba tey li nga xam ne niroo na ko doomu aadama it, moom tàndarma it, doomu aadama saa soo daggee bopp bi mu jógee fi di ci gën a bëri. Te garab yu bëri da ngay gis mën nga dagg seen bopp te ñu jebbiwaat sa xaat melaan nañ meloon, waaye tàndarma saa soo ko defee loolu rek wax nañ ne dafay jóge, moom day dem. Kon loolu it gis nga ko loo xam ne niroo na ko doomu aadama ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax xëy na àgguñ ci. Waaye tàndarma yooyu li ma la ñuy wax ci doom yi, li ma wax noonu, même xobam yooyu rek am na lu muy faj lu baree bari loo xam ne ci ay njëriñ yu bari ñu di ko jëfandikoo, donte sax ñun duñ koy jëfandikoo lu bari, waaye boo amee ci xobam yooyu takk ko ab taaxaar rek bu yem, nga baxal ndox ma baxal litre ndox sotti ko ci, bàyyi ko ba mu sedd, bu yàbbi ci nga di ko naan. Baax na ci ñi nga xam ne seen cholestérol day yéeg, loolu baax na ci trop buñ koy jëfandikoo saa yu lekk ñu naan ci kaas. Baax na it ñi nga xam ne tey dañu am góom ak xeetu góom yu mën a doon, baax na ci trop buñ koy jëfandikoo di koy naan. Baax na it ñi nga xam ne même seen sukar day yéeg, buñ koy jëfandikoo baax na trop moom xobam yooyu di ko naan. Baax na it trop ci wàllu gis-gis, buñ koy jëfandikoo itam mën leen dimbali lu baree bari. Ci baax na loolu ci tawat yi nga xam ne dañ koy xaw a ragal toujours te mooy laal soxna yi ci seen wàllu ween yooyu, baax na ci trop moom xobam yooyu buñ koy jëfandikoo Yàlla mën na defal tawfiix. Kon gis nga ko loolu rek. Ba tey sax li ma la wax niirole gi nga xam ne bokk na ci niiroo gëm niiroo doomu aadama, am na lu ci xorom, mooy garab yëpp dañuy futteeku ba set ruus, garab yëpp da leen gis, mais tàndarma doo ko gis mu def loolu. Loolu niroo na ko ab julit, ab julit du summeeku mukk ba set ne ci mbedd mi taxawaalu mukk. Tàndarma it gis nga ko pour garab yi sa ruus xob yi ba mu jeex tàkk. Te loolu sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy niroole ab julit loolu la wax, mooy garab goo xam ne ay xobam du wadd ba jeex tàkk comme ni yenn garab yi def nii, loolu tàndarma la ko def. Ba tey ñu dellusiwaat ci tàndarma ci doom yi nag, njëriñi doom yooyu. Doom yooyu di ba tey lu bari njëriñ la lool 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 ci anam yu bare bari bari sax, te loolu alxuraan tudd na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko, ndax bi nga xamee ne sayyidatuna Maryama alayha salaam, suñu borom jaar nag moom fi mu jaar ak moom ba mu yëg ne am na lu nekk ci moom, dem ba toll ci aw mat. Gis nga ko bi mu ci tolloo, te loolu ci xam-xamu jamono yi ñoom xam nañ ko, même koo xam ne sax soxna soo xam ne dafa am borom kër jëlee ci ëmb rek, nga xam ne léegi jotewaatuñ ba bisu mat jot, gis nañ ne ñooñu danañ sonn sonn koo xam ne jéggi na dayo, te am na yu bari yu koy waral ci lu mel noonu, rawatina ki nga xam ne kenn jaaru la moom fenn mu bëgg am doom noonu, waxuma dara waaye tumaranke gi muy nekk ak it métit woowu muy nekk ak it jaaxle googu. Waaye gis nga sunu borom da ko yebal ci ak ëkkuk tàndarma ne ko boo demee gësam ko dana génne ay doom, soo ko defee nga lekk. Loolu ak boroom xam-xam bi ñu ko xoolee gis nañ ni njëriñ yu bare ci nekk ci wàllu jigéen wi, te loolu ñun ñii xam nañ ci dara, ñu ndax jaarale nañ ci ñu baree bari ñoo xam ne aw mat wu jafe, bépp soxna soo xam ne da nga yëg aw mat wu jafe bu tolloo ci weeram wu tàndarma di ko jëfandikoo, su fekkee fi wér-gu-yaram toll na, su fekkee du ñi nga xam ne seen suukar day yëg bépp, ku suukaram bi yem normal mën na jël juróom-ñaari doomu tàndarma su xëyee bu teel tolloo ci weeram, incha allah Yàlla mën na koy defal tawfeex ba dina am doom te du ca sonn. Ba ci ñi nga xam sax dañu ragal laa wax ñu jaarale doom ji feneen mu génn, ñooñu nga xam ne loolu da leen dal, ñoom itam suñ jëfandikoo loolu Yàlla mën na leen defal tawfeex. Ba ci ñi nga xam ne sax seen ëmb xëy na ni muy niñ ko gisee ne ni mu war a dikkee wala ni mu toogee wuuti nag li mu laan def, nañ jël tàndarma jooju buñ tolloo ci foofu nga xam ne jàpp nañu moom fii moom du agsi nañ fi, ñu jël tàndarma jooju juróom-ñaari doom par bis suba teel ñu di ko jëfandikoo. Loolu suñ koy def suñ borom mën na defal tawfiix ba jafe-jafe yooyu dund. Te it même bu ñu amee doom sax ñu di ko jël baax na ci ñoom trop, ndax loolu dina tax mat wi li ciy tegu te mooy deret wasin jooju dina gaaw a jeex, du ko sonal sonal boobu. Ñi nga xam ne tey gis nga buñ tolloo foofu dañuy nàcc nàcc yu yàgg, loolu bu koy jëfandikoo baax na ci trop. Ñi nga xam ne ba tey bu ñu amee doom gis nga li ñuy sañe day bari ba ñuy animé, moom it baax na ci ñoom trop buñ koy jëfandikoo moom tàndarma jooju. Ba ci ñi nga xam ne sax du ñuy am meew, xëy na seen meew duy bari, moom it suñ koy jëfandikoo baax na ci ñoom trop. Ba ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci biir buy métti, Loolu toujours da nga koy gis ku am doom biiram di métti métti boo xam ne jéggi na dayo, surtout ci butitu njurukaay boobu. Ñoom itam bu ñuy jëfandikoo tàndarma jooju baax na ci ñoom trop, Yàlla mën na def tawfeex. Te it loolu day baax trop ci wàllu doom ji. Gis nga léegoo léegi ñu am doom, ngay gis léegi doom ji ñëw am jafe-jafe wàllu yax, commencé di rënk ak yu mel noonu, te yu bari manqué yenn xeeti ferñeent ci bi mu nekkee ci biir bi, loolu dana koy def. Waaye su ji jëfandikoo tàndarma jooju rek, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu su ko yeboon, loolu mën naa def tawfeex ba loolu mën na koy saafara. Kon gis nga ko lii rek ci wàllu jigéen ñi wérul yëpp buñ koy jëfandikoo, ñi nga xam ne amuñ sukar bu yéeg bopp du leen sonal ci seen jigéen seen ëmb, ñooñu buñ koy def Yàlla mën na leen defal tawfeex ba macha Allah. Ba ci sax ñi ciy sonn ak yëpp, même buñ tàmbalee ba romb 3 weer yi, ñu koy jël par ñetti doom, xool suñ xëyee jël ñetti doom. Ñi nga xam ne dañ ciy sonn wala ñuy animé yu mel noonu, yooyu yëpp moom itam doon leen dimbale trop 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 ba jafe-jafe yooyu nga xam ne léegi moom lañ ci doon am, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu yëpp mën na saafara. Ndax gis nañ ñoo xam ne demoon nañ sax ba wàllu ëmb moom tiisoon ak ñoom ak diis lool, ndax jafe-jafe yuñ ci jànkuwante. Waaye bi ñuy jëfandikoo lii, bu ñu leen jaarale ci yoon yi ba xool ba xam liñ ci war a jëfandikoo, ñu di ko jëfandikoo, Yàlla mën na leen defal tawfeex ba macha Allah, jafe-jafe yi ñu ci daan am yëpp ci biiru ëmb ak jafe-jafe yi ñu daan am yëpp bu ñuy wasin, Yàlla mën na leen koy defal tawfeex ba loolu yëpp mën naa saafara. Ba tey bokk na ci njëriñi tàndarma jooju ñi koy jëfandikoo surtout ci weeru koor bi. Moom it loolu yëpp lu dëppoog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it waxoon ci, ndax ne na ko woor bay dog mën na dogee tàndarma, ndax tàndarma barke ngi ci. Barke boobu nag dama ne lépp ci ne, moo xam ci wàllu ferñeent yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a wax nii yëpp nga leen ko ñuy fekk, ak yi nga xam ne sax xëy na doo ko xam, loolu jamono xamagul ko yëpp, soo demee da nga ko ci gis. Ba tax na bu nit ki wooree di ko jëfandikoo surtout ci wàllu bu dogee, loolu suñu borom mën na koy defal tawfiix ba jafe-jafe yu baree bari ci koor gi mën na koy bañ am. Ndax tàndarma lu bari njëriñ la, ndax ndox surtout bu dee ba tooy bi am na ndox, ndox moomu baax na trop ci wàllu yaram. Am na it suukar, xeeti suukar yu bari, te suukar boobu gis nga ñu bari ñu ngi woor ni di sonn, leen di sonal mooy manqué suukar. Coono bu bari boobu yëpp am na ñoo xam ne loolu mu leen koy indil, te mu ngi suukar, suukar bu gaaw sax boo xam ne tey gis nga moo tax bu nit ki dogee lekk ko rek ci saasi da ngay yëg ne coono bi mu sonnoon lu ci gën a bari day wàññeeku. Am na it fibre, te fibre boobu moom it lu baax la, mooy tax jafe-jafe yi nga xam ne tey mooy dal nit ki ci wàllu jafe-jafe lekk mu rees wala sax lu mel ni ay seere, ñooñu itam buñ koy jëfandikoo, bu ñuy dog moo xam ñetti doom lañ ciy jëfandikoo wala lu tolloog fi seen yaram toll, wér-gu-yaram toll, baax na trop. Am na calcium te calcium daa baax trop ci wàllu yax. Moo tax ñi nga xam ne léegi ñu ngi koy jëfandikoo, coono yi nga xam ne léegi nit ñi dañ koy am ci koor gi, yaram wuy métteeg yax yu métteeg yu mel noonu, kooku it baax na ci trop. Am na it fer, te fer boobu ba tey ñi nga xam ne dañuy animé wala ñuy sonn moom it wala ñuy gaaw a jeex boobu nga xam ne léegi moo leen di laal, ñoom itam buñ koy jëfandikoo moom tàndarma jooju baax na trop. Suñu borom mën la defal tawfiix ba loolu mën na koy saafara. Am na it potassium boobu, te potassium ak magnésium boobu, phosphore, yooyu yëpp dafa baax ci ni xol bi doxe. Ñu bari da ngay gis léegi bu ñu wooree di jàmbat yu mel noonu, jàmbat wàllu dënn buy jam ak yu mel noonu, te loolu yëpp li ci gën a bari ci wàllu doxinu xol bi wala sax palpitation yoo xam ne daa leen dal. Ñooñu itam bu ñuy jëfandikoo tàndarma jooju baax na ci ñoom trop, loolu mën leen defal tawfiix ba loolu. Am na zinc it, am na cuivre, am na manganèse, am na acide, yooyu yëpp ay ferñeent la yoo xam ne yu baax la ci wàllu wér yaram. Bu ko nit kiy jëfandikoo moom itam ci kooram gi, yu bari mën na koy dimbale ba dootu ko yëg. Bu dee ci xeetu vitamine yi bari na trop, vitamine A, vitamine B, vitamine C, vitamine E, vitamine K yëpp am na ko, vitamine B1, B2, B3, B5 ba ci B6, B9, yii yëpp ay xeeti ferñeent la yoo xam ne moom itam bu ko nit kiy jëfandikoo lu baax la. Moo tax sax bu ko nit kiy jëfandikoo ci wàllu xëdd mar, xëddam du gaaw a mar. Doonte léegi ñu bari dañuy jàmbat ne mënuñu xëdd, waaye nag bu dul dara jëfandikoo sunna si nga xam ne tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko rek, na ngeen di xëdd, ndax xëdd barke ngi ci, te barke ngi ci googu lépp a ci nekk. Moo tax su gis nañ ne ñi nga xam ne tey dañuy ragal koor, dañ leen koy digal ñun toujours bu xëdd jotee, su fekkee seen yaram nangu na ko, Bañul sukar boobu nañuy jëfandikoo ñetti doom wala di sax juróomi doom ba ci juróom-ñaari doom sax suñ ko mën. Baax na trop ñu naan ko, naan ñu lekk ko, naan kaasu ndox. Mën naa tax bëccëg gi duñ gaaw a mar, te it mën naa tax seere yooyu nga xam ne mooy sonal nañu du leen dal. Dina tax it ba tey seen li ñu lekk di gaaw a res, duñu am jafe-jafe boobu. Dina tax stress yooyu nga xam ne mooy dalaate ci bëccëg gi wala boo dogee du leen dal. Dina tax problème mu neer yi, sidit yi it ba tey, ndax vitamine A boobu ak vitamine B boobu dafa baax trop ci wàllu sidit yooyu. Dina wàññi xadar ba. Gis nga ñi nga xam ne bu ñu waree, gis nga ni ñuy tàngee bëccëg gi, naqari deret lool, gaaw a mer lool. Ba tey ñoom itam bu ñuy jëfandikoo loolu, suñu borom mën na defal tawfeex ba loolu mën naa dañ. Dina taxit ba tey duñ gaaw a xiif ci koor gi, te ñu gën a bari da nga gis ñoom xiif la ñuy wax, ñii mar la ñuy wax. Kon gis nga ko, buñ koy jëfandikoo ñoom itam, surtout ñuy ko xëddee, baax na trop. Buñ ko dogee it noonu, dina dëgëral it wàllu kàttanam ba anémie, ndax fer ba bu ñu waxoon, gis nga moo tax buy jëfandikoo tàndarma jooju du gaaw a anémie, du gaaw a jeexit. Ndax da ngay gis ñoo xam ne koor gi balay tàmbali rek nga gis ñu commencé jeex jeexaay boo xam ne te du koor gi ci ba moo ko def, wante ni ñuy dundee moo koy def. Ndax bari nañ njuumte yu bare bari loolu ci dundin bi mooy tax léegi koor gi métti ci ñun méttin woo xam ne wante sax du jëmmi koor gi rek. Waaye kon gis nañ ne bu ñuy jëfandikoo tàndarma jooju baax na lool, ndax dina tax léegi seen kàttan du gaaw a dem ci, surtout nag ci bëccëg gi. Dina taxit ba tey suukaram du wàcc wàcc gopp boobu ba di ko sonal, ndax tàndarma am na suukar su bari. Ba tax na loolu bu koy jëfandikoo mi tam mën na koy dimbale ba coono yooyu nga xam ne léegi moom lay am ci wàllu bëccëg gi, Yàlla mën na ko ci defal tawfiq. Ba tey bokk na ci njëriñ yi tàndarma jooju, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu ci wax. Waxoon na ne képp koo xam ne xëy na lekk juróom-ñaari doomi tàndarma, suñ borom mën na la defal tawfiq ba bis boobu tooke du la ci lor ak njabarit du la ci lor. Te loolu mu nekk lu wér a wér loo xam ne yaakaar naa borom xam-xam yi mu jiit bu ñu ko xoolee gis nañ ci lu wér, ndax tàndarma dafa bokk yi nga xam ne di toxique, day dindi, day setal deret, te tooke yooyu toujours buy jàpp nit it mu ngi koy laal ci wàllu deretam, li ci gën a bari ci lay jaar. Moo tax wax nañ ne ku koy jëfandikoo loolu mën na laa defal tawfeex ba yu mel noonu moom mën na laa bañ a lor. Bu dee ci wàllu njabar googu mu tuddit, gis nañ ne gis nga doomu aadama yi xëy na ñi ci gën a li ëpp duñ gis jinne yi, te jinne yi dañ leen di gis, te njabar yooyu li ci gën a bari mu ngi jaar ci wàllu jinne yi. Li nga xam ne nag tey moo tax jinne yooyu doomu aadama duñ leen mën a gis te ñoom ñu leen di gis, boo jëfandikoo tàndarma loolu da ci am. Loolu day def kiiraay goo xam ne moom itam day jaar si diggante ak jinne yi, ba nga xam ne ñi leen yilif di leen sant ñi mën a dal ci kaw nit ñi, ñoom it dootuñu leen mën a gis. Loolu boo demee ci borom xam-xam yi mujj gëstu nañ ci ba gis lu mel noonu. Moo tax li wax yonent yi wax noonu ne ku koy jëfandikoo juróom-ñaari doom par bis wala sax ñetti doom ak loo ci man, suñu borom mën na laa defal tawfiq ba bis boobu booy ragal xeeti poson yeeg lekk yeeg yu mel noonu yooyu yëpp Yàlla mën na la ci musal. Même boo ko lekkoon sax suñu borom mën na koy dindi. Bu dee ci wàllu njabar yi nga xam ne ba tey moom itam day xew, léeg-léeg nga gis loo xam ne lu mel noonu, ñi nga xam ne dañoo yilif jinne yi di ko di leen xiirtal ci nit ñi, ñu yegg si ci ñoom, soo ko jëfandikoo jinne yooyu loolu day jaar seen diggante, maanaam day mel ni blend boo xam ne ñoom bu ñu jógee dootuñ la gis, dootuñ xam foo nekk. Kon loolu moom itam lu wér la loo xam ne bokk na ci njëriñ yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi tudd na ko ci. Bokk na ci njëriñ yi nga xam ne tudd na ko ci wàllu dund, ndax waxoon na ne kër goo xam ne tàndarmaa nga fa rek xiif jeex na fa. Moo tax li mu waxoon noonu xëy na ñun ñoo koy jëfandikoo ci wàllu koor gi nii rek, waaye soo demee ci feneen ci fu bare bari ci dëkk yi ñu xam ne ñoo ne ci biti, da ngay gis lekk yu bare bare buñ la ko indil dañ koy booleeg tàndarma teg wala sax lekk yoo xam ne sax day ànd ak ñoom. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne tey moom dañ koy jëfandikoo ci moom, mu nekk dund, nekkit loo xam ne ay njëriñ. Ba ci wàllum paj mi it noonu la mel. Gis nga même ñi nga xam ne ak njaboot da leen a xaw a jafe am doom, surtout bu dee ci soxna yi, dañ leen koy digal ku ci gis baax ba sa baax set fan yooyu nga xam ne moo ciy tegu juróom-ñaari fan yooyu, bis bu ne nga jël tàndarma nga lekk ko, bis bu ne nga jël tàndarma lekk ko. Mag ñi daan nañ ko digtal soxna yi nga xam ne xëy na njaboot day xaw a jafe ci ñoom, te suñ ko jëfandikoo ci barke googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci tàndarma ji, loolu suñu borom mën na leen cee defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu Yàlla mën na koy teggi ba loolu saafara. Kon gis nga lii ci tënk rek, xëy na ak yeneen sax yu bare bari.
Wante dañ ci doon tënk rek di ci barkelu ci koor gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.